Yéenekaay yi.
Revue des titres yi nag dañ koy daal di tàmbale ak Walf Quotidien di leeru jamono mi nga xamante ne sax jot na fësal ci xëtam toogaanu waxtaan ba nga xamante ne sax njiital réew mi Macky Sall bëgg na ko amal niki altine jàpp talaata bii di ñëw, ngir rek ñu mën a jàpp ab bés ñu mën a tëgg élection présidentielle fii ci mim réew. Waaye nag suñu naataango yi duñu xabaar ne ni ña nga xamante ne ñoom ñoo fare ca kujje politique bi ak it société civile bi nag, ñoom ne nañu duñu dem benn yoon ci oote ba nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall mi ngi koy sàkku jamono ji. Ba tax na sax kii di Babacar Gueye bokk ci Aar Suñu Élection dafa jàpp ne rek ni kii di njiital réew mi Macky Sall dafa bëgg rek tuur lëndëm ci kaw askan bi. Naka noonu sax dañuy desandi rek ak suñu naataango yi nekk ci Walf Quotidien mi nga xamante ne jot nañu wax ci projet loi amnistie. Jàpp nañ ne sax ni néegi si ni wala sax jamono ji njiital réew mi Macky Sall dafa bëgg rek ñi yoon fàtte bépp ñaawteef ak it ña nga xamante ne jot nañ ñàkk seeni bakkan ci jamono ba nga xamante ne jotoon nañu tëj kii di leader Pastef di Ousmane Sonko. Waaye tamit ña nga xamante ne jot nañ ñàkk seeni bakkan ak it ñaawteef ya nga xamante ne jotoon na am ngir rek askan bi ne déet, ànduñu benn yoon njiital réew mi Macky Sall mu daal di amal ab troisième mandat. Walf Quotidien tamit daal dina wax ci audition bu tàng jiir ba nga xamante ne jotoon na am ca tribunal bu Ndakaaru ci lu ñeel mbirub Ngagne Demba Touré. Magistrat nag jot nañu ñaawlu taxawaayu greffier yi. Leeral gi sax wala yaatal gi mi ngi ci biir Walf Quotidien. Sud Quotidien moom it daal di wax ci dialogue politique ba nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall mi ngi koy sàkku jamono ji. Suñu naataango yi jàpp nañ ne ni amaana lu ci gën a bëri ci mbër yi nag duñu dem fekki bile dialogue, ndaxte 19 candidat yi nag, 16 yëpp nee nañu duñu dem uyu ji njiital réew mi Macky Sall. Waaye tamit lu ñu bëgg rek mooy président Macky Sall mu daal di wegg dogal ba nga xamante ne mi ngi tukkee ci Conseil constitutionnel. Aar Suñu Élection moom it li mu bëgg jamono ji rek mooy daal di amal ay doxub ñaxtu. Forum civil ak Mimi Touré ak it benn pàcc société civile, ñoom tamit nee nañu duñu dem benn yoon uyu ji njiital réew mi Macky Sall si toogaan waxtaan ba nga xamante ne fas yéene ko amal. Laas moom it daal di wax ci dialogue ba nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall oote na ko ngir rek ñu mën a jàpp ab bés ñu mën a tëgg élection présidentielle fii ci mim réew. Waaye tamit gis nañ ne am na ay concertation yoo nga xamante ne sax war nañ ko amal wala sax war nañ ko tàmbale di ko amal ni ki altine bi di ñëw foofee ca Diamniadio. Waaye nag gis nañ ni lu tollook 16 ci ay mbër yi nga xamante ne Conseil constitutionnel nangul na leen ngir rek ñi daal di bokk ci élection présidentielle bi. Ñoom nag nee nañu duñu saafante benn yoon ak njiital réew mi Macky Sall ci lu ñeel jog dialogue ba nga xamante ne oote na ko. Nag noonu sax société civile nag moom it nee na du ci bokk. Aar Suñu Élection moom it nee na du dem uyu ji invitation njiital réew mi Macky Sall. L'info moom it daal di wax ci toogaan waxtaan ba nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall bëgg na ko amal niki fan yi di ñëw. Waaye gis nañ ne lu ci gën a bëri ci mbëri nag dafa mel ni rek dañuy boycotté bile dialogue. Naka noonu sax plateforme COSE ak Pacte nag ñoom nee nañu bile dialogue rek dañoo jàpp ne intérêt réew mi lañu war a jiital. Aar Suñu Élection moom it mi ngi ñaawlu taxawaayu njiital réew Macky Sall, ndax lu mu bëgg rek mooy mu daal di wegg la nga xamante ne Conseil constitutionnel jot na ko wax. Ba tax na sax Aar Suñu Élection dafa fas yéene rek bind ab bataaxal jébbal ko Conseil constitutionnel. Le Quotidien moom it daal di wax ci élection présidentielle ba nga xamante ne sax njiital réew mi Macky Sall dafa bëgg amal ab dialogue national. Waaye jamono ci lu tolloog 16 ci ay candidat ak it benn pàcc société civile nee nañu dañuy boycotté bile toogaanu waxtaan. Source A moom it di ko feelu di ñu xamal ne sax ni lu ci gën a bëri ci ñi nga xamante ne ñoo fare ci kujje politique bi ak it société civile bi nee nañu duñu dem uyu ji njiit.
Njiital réew mi Macky Sall, ndaxte suñu naataangoo yi sax daan nañ samp ab laaj, mooy ndax njiital réew mi Macky Sall dafa bëgg rek daganal boppam ngir rek mu daal di wëy di jiite réew mi bu ñu xasee ba jàll wala sax 20 wala sax 2 fan ci weeru avril bu jotee rek mu daal di wëyal di jiite réewuk Sénégal. 24 heures moom it daal di wax ci toogaanu waxtaan ba nga xamante ne njiital réew Macky Sall jot na bëgg na ko amal niki altine ak it talaata bii di ñëw, ngir rek ñu mën a jàpp ab bés ñu mën a tëgg suñu élection présidentielle fii ci réew mi niki atum 2024 bi ñu nekk. Waaye suñu naataango yi du ñu xamal ni sax ne lu tolloog 16 candidats yi nee nañu du ñu dem uyu ji njiital réew mi Macky Sall. Kii di Boubacar Camara moom nag li mu bëgg rek mooy ñi daal di def seen kéemtalaay kattan ngir rek 2 avril bu xasee ba jot rek ñi daal di tàmbale lii di processus électoral bi. Direct News moom it daal di wax ci présidentielle 2024 laata bés bi ak it buñ ci pare ba noppi. Jàpp nañ ne ni mbir yi nag dafa mel ni du yomb, ba tax na sax ñoom jamono ji jàpp nañ ne ni Sénégal mi ngi ci guddi bu bës tëggul. Dakar Times moom nag duñu xabaar ne ni am na ci ay candidats yi nga xamante ne bëgguñu benn yoon yoon daal di teggi loxo kii di Ousmane Sonko nekk njiital parti Pastef. Leeral gi mi ngi ci biir yéenekaay bi. Tàggat yaram, Stade di fësal ci xëtam ni Ligue Coupe finale Chelsea ak Liverpool danañ ko amal ni ki dimanche 3 waxtu ci bëccëg. Ba tax na sax suñu naataango yi duñu ne rek ni Jackson nag li mu bëgg jamono ci mooy mu daal di am ab gulet trophée. Ñi daal di wax lii di lamb, Fils de Sadio dana sëgg bëre ak Ouz Garka niki samedi tey ci. Mbokk yi, li moo gën fës ci li ci yéenekaay.